Kër ki nga xam ne def naa ne moo di Mame Ndiaye Savon, Magal 2026, ñu jàkkaarloo kenn koo xam ne def naa ne moo di am di jàmmam, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk yi nga xam ne ñoo di suivre.
Waa, gannaaw ba nu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, kontaan nan, am nan mbégte, kontaan nan bu baax a baax a baax, parce que ki nu fi indi ba mu dee ñëw dafa am lu ko yëkkati, muy sant Serigne Touba, nekk taalibe Serigne Fallou Mbacke. Te ba nu ñëwee loolu lan fi fekk, tubaari kàlla, xale yi yiw, sol ay yëre yu baax, lekk gi bari, naan gi bari, lépp doy, muy sant Serigne Touba. Maam nag dafa nekk xale boo xamante ni nee naa leen mujje juddu la, mujje juddu njëkk a tekki dara, ndax du influenceur boo xamante ni tubaarikàlla 2 at la fiy def, 3 at tekkiwu fi dara. Moo mujjee juddu tekki fi dara.
Kan moo fi tekkul dara?
Ah, tudduma kenn de, tudduma kenn, mais dama ni bokkul si ñi nga xamante ni ñoo njëkk a juddu tekkiwunu dara. Moom déjà 5 ans xaw ma 6 ans, matagul sax 10 ans, te lim fi réalisé, nit toog na ci showbiz 20 ans ba retraité te réalisé wu ko. Kon tubaarikàlla macha Allah, bàyyi leen xale bi mu doxal, te dafa war a doxal. Ngeen ñaanal ko gudd fan ak wér, Yàlla lafal ko cat, ndaxte kat lu nu fàng kenn du ko jeex. Sañ-say bari na nan ko tudd, waaye sañ-say biir Ndakaaru Njaay la yam. Ba nu ñëwee biir Tuubaa gi dafa laxasaayu bernde berndey, togg togg yi, soo ñëwee doo sax xam ne kii maam la, dafa simmeeku sol ay laxasaayam. Bépp sañse bu ngeen gis ci réseaux sociaux yi, Dakar la woon shooting, mais du Touba. Touba gi xasida lan fi def, jaamu Yàlla, jàpp julli. Loolu laa bëgg ñëpp xam ko. Waa, wasalaam.
Sant nañ la, gërëm. Li daal nga wax ci ay yu baax. Yow foo jógee sa exact?
Man Saint-Louis laa jóge.
Ngir Mame Ndiaye.
Ngir Maam Ndiaye Savon, bëgg ko lool nag, di ko topp. Maam Ndiaye, bépp jigéen bu ko bëgg bu ne, xoolal ba sa biir nga dem gëstu viwam, du yaafus, liggéeykat lay doon. Man mii Saint-Louis laa jóge, maa ngi wax waa Saint-Louis ñu ngi may dégg, te sama kanam gi ku ko xool xàmmee ko ci marché yi, fépp lay dem di liggéey. Man liggéey kese lan ma xamee, te lu tax ma bëgg maam topp ko, liggéey moo tax ma bëgg ko topp ko. Jigéen ñi bokk ci timam bi yépp, jigéen ñi nekk ci Sénégal yépp topp maam, ay liggéeykat lan. Gisoo si kenn ku yaafus, kuy liggéey dong moo koy bëgg. Ñi koy topp ñëpp ay liggéeykat lan, amul benn yaafus bu ko topp. Kon nag loolu dañ ko war a dëggal, bàyyi leen sëq suuf. Gis nga lu ni fàng kenn du ko jeex. Bàyyi
leen. La déggee ni ngay waxee ni dafa mel ni dafa da ngeen am ak problème ak kenn wala daal, parce que bàyyi leen ko mu liggéey yeeg xaw ma fukki jeex lu xew.
Non, amuñu problème ak kenn sax, mais man maa ngi ci réseaux sociaux yi, yaa ngi ci réseaux sociaux yi, te réseaux sociaux mbedd la. Sénégal lii moo fi am: su ma la bëggee waxal la lu baax, su ma la bañee waxal la lu bon. Waaye tubaari kàlla lu bon gisuñu ko si moom ba di ko wax. Ñun de lu baax lañ gis si moom.
Kon daal màggal gi yéen a ko gën a.
Màggal gi daal du sax concurrence, sant Serigne Touba la. Serigne Touba moo ne kaay leen sant lemal Yàlla, ñu joxe lekk joxe naan. Li Serigne Touba santaane loolu la def ci màggal gi. Magasin yaa ngi nii fees dell, dañuy lekk, dibi jaa ngi nii, dara jeexul. Kon nag li Serigne Touba digle def na ko ba mu mat sëkk. Buggunu coow, bugguñu polémique, bugguñu dagg, bugguñu détail. Yàqkat nag foo ko fekk day yàq. Ñiy yàq ñoom ñu ngi ak seen connexion bu doy di xaar di dagg-dagg pour taqale. Lépp lu fi nit taqale lu ne xam nan ka, ñoo ngi ak suñu téléphone, ñoo ngi ak suñu portable, ñoo ngi ak suñu connexion yu doy. Li nekk ci dëkk bi ñun ñëpp xam nan ka. Fii jàmm moo fi am ak salaam, lekk ba suur, naan ba màndi, xasida yi di jolli, alxuraan ji di jolli. Li Sëriñ Tuubaa digle daal def na ko, wasalaam.
Jàkkaarloo keneen koo xam ne defe naa ne dafa jóge fu sore sori ñëw ngir ki nga xam ne moo di Mame Ndiaye. Foo jógee nga ni Tiwaawan?
Waaw, man maa ngi jóge Tiwaawan. Mame Ndiaye nekk nit ku baax, nit ku bëgg doomu aadama, nit ku oyof ci boppam. Billaahi, man Mame Ndiaye moom kenn kenn moom, ndax man maa ngi jóge ba Tiwaawan, bàyyi samay mbokk, bàyyi sunu waa dal, bàyyi ñëpp. Naka man ma daal di egg si, ñu daan may dalal, ñu daan may jox néeg bu baax, taala ma kilim, jox ma ma lekk ba suur. Employé tamit di ñoo tamit dañoo baax fu ak doom di ñoom ñëpp baax.
Maam Ndiaye nag maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm, di ko ñaanal nag ku ko bañ yàlla nga dee. Ah, ku ko bañ yàlla nga dee, maa ko wax.
Kan? Mame Ndiaye.
Ku bañ Maam Ndiaye Savon yàlla nga dee, maa ko wax. Ndax man li may wax musuma cee ragal, ndax Maam Ndiaye xolu jamaa la yor, xolu garmi, yéenewul kenn lu bon. Maam Ndiaye lu ñu koy ñaanal ca kaw ca kanam. Ñun moom macha Allah lekk nañ ba suur, naan nañ ba màndi, ñu ngi ñuy accompagner, di jox ñu lekk ba suur. Baax gi rek ak yëg-yëg bi rek dafa billaay dafa sedd suñu xol. Ndax xam nga man moom damaa mën tax, ndax man damaa dër, waaye nag Maam Ndiaye damaa jaral lu ne, damaa jaral lu ne sama àdduna, ndax man dama koo bëgg. Li may bëgg dama ko bëgguma ko ngir ngistal, bëgguma ko ngir alal, dama ko bëgg te Yàlla rek tax. Maam Ndiaye jàmbaare na, jigéen bu mën góor la, soxlul alalu kenn, lu ñaq tedd. Ndax Maam Ndiaye lii gis nga lii nii da koo am, da koo liggéey, ndax tamit dafa métti woon lool, muy liggéey di liggéey di liggéey. Comme kon nag Yàlla nag su koy ni ibilee xéewal nañ ko nangu rek te Yàlla rek tax. Waaye nag nit ñi daal mun daal kenn xamul luñ bëgg, nañ bàyyi nag jàmm. Te nag képp ku bañ Maam Ndiaye Savon di nga dee, di nga dee ba ni traite. Wasalaam.
Ba léegi wax lu baax ak def lu baax ci biir kër Mame Ndiaye Savon, ñu jàkkaarloo keneen koo xam ne yow foo jógee?
Maa ngi jóge ba Dakar.
Dakar Ndiaye.
Waaw, Maam Ndiaye Savon moo ñu ko jaral te royukaay la aussi. Moo tax benn jigéen taxawaalootul, kenn ñaanatul kenn, parce que ku xool ci moom dangay doon jàmbaar, ndax daa fekk fu dara nekkul dara mu def fa dara. Moo tax ñun ci ginnaawam rek lañuy topp. Ñi ñëw tamit këram bi màggal si, mu dalal ñu vraiment. Lekk gi doy na, naan gi doy na, fu nooy lañuy tëdd, taal clim, taal ventilo, sécurité plein. Lépp lu ñu digle ci Touba bi loolu la def, du puukare du dara. Lu sëñ bi digle loolu la ñuy def. Heure waxtu ñëppay dem jàpp ji julli, si jaada yeeg satala yeeg dara manquéwul, dara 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 dara. Ba pare ñëpp mànkoo. Nuñ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram, musal ko ci cet ak musiba ak balaa. Fu mu nekk ni maam sax maanaam kenn bañu ko, ndax amul noonu, ndax àdduna bi ñëpp ci moom la ñuy xool. Xanaa ñu setul ñi ñoo koy bañ, mais ñu ko bëgg dëgg. Ñun moom gis nga ñun ñëpp dañoo suñu xol yi dafa rafet, ci moom la ñuy roy, mooy suñu royukaay. Li mu am nii nag da koo mérito, ndax moo ko liggéey, mu lew ko dong, sëñ Fallou teral ko, nañ ko nangul.
Xale yi koy toppandoo ci li nga xam ne moo di sañse, ndax dèjà Mame Ndiaye dafa posté rek, xale yëpp ku ci nekk di jëfandu di sañse, lan nga leen di wax?
Ah, ñooñu nañu jéem a mel ni moom, ñu liggéey, parce que moom lu mu yor nii yëpp moo ko liggéey, sàcc ko, fenn ko, def ko dara. Moom seul mooy taxaw ci réew mi ne ku yore sama preuve tegal, kuy am looy wax tegal. Lu muy sol moo ko moom, lu mu liggéey moo ko liggéey, xaalisam moo ko ñàkk ñàkk boppam. Yére yëpp nag Dakar la ko solee. Fii lu sëñ bi digle rek la fi def, lu sëñ bi digle rek, lekk, naan, jaamu Yàlla, jàng xasida yi ak kii nu mu tudd ak lekk beeg naan bi, bernde yi, wàccee kaamil, jàng xasida. Gis nga suba ba tey xasida yi pare kii, ñit ñaa ngi ci xasida yi, dara manqué fi. Wax dëgg Yàlla, Maam Njaay daal royu kaay la, sëñ Falloo ko teral, nañ ko nangul lu ko Yàlla dogal, kenn mënu ci dara, na ñëpp nangu. Bureau de vote yëpp moom gañe na ko ay saay, moom bu kenn solo.